La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mudu Abdallah la waaw waaw Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jili borom baax la, Jili Abdullah Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Suma salaatu wasalaamu ala nabil karim sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min sururihim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci gën kaa tedd koy nuyoo muy baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, xam naa buñ jëlee micro yi toog fii jàkkaarloog yéen nag, bëgg leen dugal ci mbégte mi la, waaye lii day bu ci suñu xol seddee gëm na ni seen yoso ko raw. Ñu jukki ci rek sëñ Muntaxa moom sëñ Basiiru, yàlla na yàlla guddal aw fanam ci ndigalam. Sëñ Moodu Maam Mbenda Fall, xalifa général kullu Baay Fall, ci ndigalam. Mbokk yi, bis bi nga xam da ngeen koo baaxoo woon yéen waa Thiès kaay à travers le monde entier, at mu jot ngeen koy ànd ak seen soppe, seen xarit, seen wëlëre, seen sëriñ, seen doom, seen rak, seen dëkkandoo, muy kan? Sëñ Maam Cheikh Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Bis boobu nag moo dellu si, muy guddi tam xarit gi nga xam danañ ànd ak sëñ Fallou Fall mu sëñ Seexuna, di magam di xaritam, ñu koy taxaw at mu jot fii ci digg Thiès, ci promenade des Thiès waa. Mbokk yi, bis boobu nag lañ ñëw tey di leen faddali, di leen yëgal ni ñëwaat na guddik tam xarit. Mbokk yi, bis boobu nag murid rek moomatun ko, Baay Fall rek moomatun ko. Képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah, suñ mbokk yi ci jàngu bi sax digganteem ak sëñ maam Cheikh Fall ñëpp xam nañ lu rafet la, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Mbokk yi, du ñu guddal ndax ñi war a jël kàddu tey bari na ci mbooreem fu kuréel nekk am diggalanteeg sëñ bi ci demante lu baax, ci diggante wëllëre ak kóllëre. Xamal ni tey dinañ la woo ci bis bi di la wax ni képp ku déggul turam nag na nga xam ne suñu kàddu gi mooy sa lettre invitation. Dama yem fii rek joxani sëñ Saliou Ndiaye mu ñëwal ma ci turu kilifa yi nga xam ñoo ŋànk bis bi ci seen i ndigal, mu woote ci turu sang si bu noppee ñu wéyale. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله القائل في محكم تنزيله: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. ورضي الله عن محمد ابن محمد ابن حبيب الله المكي وعلى السراج المريدين وبابهم قائد الفالية مولانا سور مام سينبو نجاي. ورضي الله عن جيم الخليفة مام شيخ إبراهيم فال بطل الإسلام باب المريدين أعني شيخ عبد الله فال ndar ثالث خليفة شيخ إبراهيم فال رحمه الله. وعامة أسرة محمد مصطفى فال أعني مودو باي جيلي فال رضي الله عنه ونفعنا ببركاته اللهم آمين. Kon mbokki jullit yi ñuy déglu te di ñu teewlu ci àdduna wërngal këpp, ñoo ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di leen wax ne su ngeen gisee jotaay bi xam ne la daan xew xewatina, te mooy bésub bi nga xamante ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom Cheikh Moudou Abdoulaye Fall Ndar moom Cheikh Abdoulaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine mu ngi koy amal at mu nekk fii ci Thiès ci Tamxarit. Nuy tàmbali nag di nuyu tey ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci li ñuy tàmbalee sunuy wax ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ak ci ndigalal Cheikh Amdi Fall Mouhamadou Moustapha Fall Mbenda di xalif général des Baye Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Waaye ci ndigalal Serigne Mor Talla Fall xalifatu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ak mbooleem njabootu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp, ak ci ndigalal Serigne Cheikh Bintu Fall Xalifa Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar ak mbooleem njobootu Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar gi yépp, ak ci ndigalal Serigne Jiili Kinne Fall moom Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar ak njobootu maam Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar gi yépp. Serigne baa ngi woote nag di woo mbooleem njobootu maam Cheikh Ibrahima Fall, la ko tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ba ci kër Serif Abdou Sakour Fall. Kon suñ tuddee njobootu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, sëriñ baa ngi koy wax sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mii buntu ba tey mu ngi ko ciy woo, ak di woo njobootu sëriñ Moo Taala Fall gi yépp ci njiital Cheikh Abdou Rokhaya Fall mii xalifa Cheikh Moo Taala Fall, ak njobootu Serif Assane Fall te xalifaam di sëriñ Amdi Assane Fall, ak mbooleem njobootu sëriñ Abdou Sakour Fall te xalifaam di sëriñ Falilou Fall Abdou Sakour. Di woote nag fii ci Thiès sëriñ Moussa Fall moom sëriñ Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ak it tamit sëriñ Cheikh Ngounda Fall moom sëriñ Ngunda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ak sëriñ Mbacke Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall. Di ci wooy tamit sëriñ Xaadim Lo Gaydel ak mboolem njabootam. Di woo ci tamit sëriñ Cheikh Sidi Diop ca Njaaréem moom Baye Cheikh Diop moom Baye Samba Diop Ndar ak mboolem njabootam. Di wooy tamit mboolem njabootu sëriñ Babacar Lo ak waa Looyeen yëpp. Di wooy tamit njabootu sëriñ Mama Talla Mbay ak mboolem njabootu Mama Talla Mbay te ñu bokkoon ci mag ñi nga xam ne àndoon ak Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem njabootu tamit sëriñ Abdoulahi Yaqin Diop. Sëriñ baa ngi leen koy yëgal te di leen ci woo. Di sëriñ bi nag baaxoo at mu ne mu jël guddi gi dara jaale ko kenn, waaye ren nag dafa tànn kuréelu Zikrullahi dara jaale ko bés bi. Kon édition bii ren 2022 sëriñ bi nee na dara jaale na ko waa daairatu Zikrullahi ci njiital sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall moom sëriñ Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di woo yi tamit ki nga xam ne nag moom lañ parrainé bés bi muy sëriñ Ibra Cuun Sambanaar ak mboolem njabootu sëriñ Ibra Cuun Sambanaar. Di ñaanal maam Cheikh Ibrahima Fall mii moom Cheikh Moudou Abdoulaye Fall moom Cheikh Abdoulaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu Cheikh Moudou Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala al mabuusi rahmatan lil alamin.
Maa ngi jégalu kaddu yi, dafa fekk ni kat ki ñu jox micro bi day ko tuddkatut Yàlla di Assane Thiam Zikrullah, di woo mbokki jàngikatam yëpp, mbokki sikarkatam yëpp, di ca jiital sëriñ maam Cheikh Fall moom Cheikh Sërif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne moo ŋànk daayira ku ëhlu Zikrullah gi yëpp, ñu tudde leen xidmatul maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon moom maa ngi koy jiital ci woote bi, di woo mboolem ku ne ci dëkk bi di tuddkatub Yàlla, ñu ngi leen di woo ci bis bi di bisub Tamxarit. Fàttewuma tamit waa groupe Sopp na bi, fàttewuma waa Canaba, fàttewuma mbokki taalibe yépp, mboolem kuy tudd Yàlla maa ngi lay woo ci bisub Tamxarit bi, di ñaan nag képp ku ci teew Yàlla na say aajo faju ci barkeb laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah.
Jërëjëfati borom Touba, jërëjëfati borom Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Ñu ngi siyaar mbokk taalibe yi fi teew ñëpp, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, di ko ñaanal Serigne Amdi Moustapha moom Serigne Modou Menda, sunu borom yàggal ko fi, di ñaanal sunu Serigne sunu jëwriñ sëñ maam Cheikh Fall moom sëñ Modou Ablaye, yàlla na ko fi Yàlla yàggal ba liggéey bi nga xamante ne taxaw na ko ngir bëgg cee liggéeyal maamam ja maam Cheikh Fall, yàlla na ko sunu borom kattanal te jox ko xéewal yu mu ko defee te ñu ànd ceeg moom barki maam Cheikh Fall. Woote bi nag woote waa ëxlu Zikrullah la, daayira fédération bi nga xamante que ni Serigne Cheikh Jëmb Fall moo ko tuddee woon waa daayira Xidmatul Xadim. Sëñ maam Cheikh Fall daan ne bis bi de dara jarul ko lenn lu ëxlu Zikrullah, ñëpp ñoo xamante que ne kuréel la guy tudd Yàlla ne fii ci Sénégal mi ngi lay woo ci bis bi. Rawatina tak mooy daayira Xidmatul Xadim bi nga xamee moo féete fii ci Thiès, njiit li di Serigne Cheikhouna Wade, ñu ngi ko ci woo. Di ci ñaanal ñi nga xamante que ni Ñoo bokk ci bis bi daan ko taxaw, muy guddik Tamxarit gi nga xamante que ne sëñ bi daan na ko woote fii ci place de France, ñu ko fi daan def at mu ne. Ren di neuvième édition bi, sëñ bi nee na mu ngi ci woo mbokk taalibe yëpp, di ci soññ nag sama mbokk ñi nga xamee mooy mbokki Baay Faal yi, ne leen bis bi nan ko taxaw ni nga xamante que ne mooy ndigalu sëriñ bi. Ndigalu sëriñ bi mooy la nga xamante que moom lay digale ca Touba, moom la sëriñ bi demit digalaat fii ci guddi gii. Ndax képp koo xamante que ne xam nga ne guddik Tamxarit guddik jaamu sunu borom la, am na nuñ ko daan doxee, waaye ci ndimbalu sëriñ Maam Cheikh Fall wan nañu yoon wi nga xamante que ne moom la ñu war a mën a taxawee guddik Tamxarit bi, muy guddik jaamuk Yàlla, guddik jàng alxuraan, guddik jàng xasida ak tudd Yàlla. Ba tax na ñu ngi woo soxna yi nga xamante que ni ñoo ñëw ci bis bi, ñu ngi leen di ñaan rek nañ col col goo xamante que ni col gu bis bi laaj la. Góor Yàlla yi ñoom it sëñ bi nee na mi ngi leen di woo ci bis bi ba ñu col col goo xamante que ni bis bi moom la yelloo. Ndax kat kuy jaamu sunu borom, rawatina ci guddik Tamxarit, ñu jagleele ko kenn ku dul Maam Serap Fall, kon war na noo mën a mel melokaan goo xamante que ni bu ñu ñëwee, ku ñu ñëw fekk nu ne kat bu ñu xamee ne que ni ñii kat jàmm Yàlla képp leen tax a jóg. Ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp te ñaanal ñëpp jàmm, barke Maam Serap Fall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. يخوض لي كن فيكون xaaji منك بلا حقد ولا تحاجي. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo ba gën a sell, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëñ Fallu Fall, mu tegal na ko ci mboolem ku fi toog. Di ziar baax a baax a baax ak sëñ Maam Cheikh Fall mi nga xam ne moo sabab lii, ci ndigalam ak ci làmmiñam la ñuy waxe ci mboolem daayira yi nga xam ne ñoo dëkk ak moom fii ci Thiès. Sëriñ bi nee na mi ngi woo daayira Tazawudu Subaan, di ci woo tamit daayira Tazawudu Subaan bu sëriñ Mamor ak sopp sëriñ Saliou bu Medina Fall ak Safinatu Amaan bu Looyeen ak waa kër borom Touba bu Medina Fall ak Fatxul Xafaar bu Medina Fall ak Majmahun Nurayni bu Medina Fall ak fédération Majmahun Nurayni mi nga xam ne moo lëkkale élèves yi ak étudiants yi. Ñi ngi woo it Fulkul Masxoon bu ginnaaw raay ak sopp sëriñ Fàllu bu ginnaaw raay. Sëriñ bi nee na mi ngi woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoom la dëkk ak fii ci Thiès. Nee na koo daayira goo boo xam ne déggul turam, woote bi mooy sa invitation. Kon sëriñ bi mi ngi sant ñëpp di wàcce foofu kàddu yi. Kon bu ko defee ñu jox kàddu gi sëriñ Abdou Lahat mu jàllale.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuba. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Fallou Fall mu Serigne Cheikh Naar ak rakkam ju baax ji Serigne Maam Cheikh Fall mi nga xamante ni ko jëwriñ ji waxee léegi, jotaay bi ci sababam lañ koy defee. Di ñaan sunu borom defal ñu fekke ak tal ci bis bi nga xamante ni moo waral ñëpp daja fi, muy bisub Tamxarit, di bis boo xamante ni yàgg nañ koo taxawal fii ci Thiès, wooteel ko sunu maam, maam Cheikh Ibrahima Fall. Di bis boo xamante ni nag wolof day wax ni ku yokkul yaa wàññi, dafa yaatu ba mbooleem tarixa yi ñu ngi leen ci woo. Ñun nag dañuy woo ñi nga xamante ni ñooy tudd Yàlla, sunu mbokk yi nga xamante ni ñooy yor kàddu gii di tudd Yàlla, ku ci mel ni Pape Faye di sunu mag nekk ba Ndakaaru. Sëriñ bi nee na mu ngi koy woo ci bis bi, moom mboole njaboot gi nga xamante ni ñoom lay àndal ak ay soppeem. Di ci woo bu baax it Moussa Kalaamullahi mi nga xamante ni sunu mag la nekk ba Ndakaaru, di ci woo ñi muy àndal ñëpp. Di ci woo bu baax it Baye Fall kenn, di ci woo Serigne Modou Ndiaye ca Noto. Serigne bi nee na mbooleem ñi nga xamante ni daal dañuy tudd Yàlla, mu ngi leen di woo ci bisub Tamxarit gii ngir ñëw ànd koog moom bégalante ci Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ci biir loolu nag ñu ngi ciy woo bu baax it imaam Fallilou Lo mi nga xamante ni mooy imaamu raatu bu Thiès, di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral cëram. Di ci woo tamit ñi nga xamante ni ay mbootaay lañu te di ñu safoo suñu jëmm ji, ku ci mel ni groupe soppe nabi bi nga xamante ni soxna Kanku moo ko jiite ci ndigalu Alhaaji Mor Gueye soppey nabi. Ñu ngi ko ci woo, di ci woo mbooleem ku bokk ci fondation bi. Di ci woo tamit groupe sopp nabi bi nga xamante ni madame Diallo moo ko jiite te nekk fii ci fayu. Di ci woo tamit groupe soppey nabi bi nga xamante ni soxna madame Diallo moom it moo ko jiite, tur yi dañoo nduroo.
Moom it nekk fii ci kër Seyib, kër Issa, di leen ci woo, di ci woo bu baax it soxna su Kase mi nga xamante ni kenn la ci ñun ak mbooleem jigéen ñi muy àndal ci bis bi nga xamante ni bisub tamxarit la. Di ci woo mbooleem soppe yi nga xamante ni dañuy bége, ndax bis ba incha allahu rabbi danañ fa taxaw bégalanteeg soppe yi ci turu Yàlla wi, tagg fa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mbooleem koo xamante ni yaa ngi ñuy bége, man Abdoul Ahad Ndiaye maa ngi lay woo ci bisu tamxarit googu nga xamante ni Serigne Maam Cheikh mu ngi koy amal fii ci Place de France incha allahu rabbi. Kon dañuy daal di wàcce sunu kàddu jox ko ki nga xamante ni mooy sunu rakk nag Alaaji Ndiasse, moom it mu ñëw woo mboolem jàngkat yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Thiès incha allahu rabbi. Jërëjëf.
Fala taqis ibn Abdillahi bil fudala innal kawakiba yukhfiha sinimaaru. Fala taqis ibn Abdillahi bil fudala innal kawakiba yukhfiha sinimaaru. Lil musa xayr xalqilaahi manzilatun law jannahu kullal wara waaru. Raamal wara nayla fadlin musrina la wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, di ziar sëñ Daado mu Cheikh Mourtada, suñu wasila ci buntu Serigne Touba ak suñu buntu ci Cheikh Ibra Fall, Serigne Cheikh Ngounda Fall ak njaboot Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall gépp. Ñoo ngi leen di ziar, di woote nag ci bis bi nga xamante ni bisu jullit Yàlla yëpp la, rawatina ren ji sëriñ bi defal ñu ab cër ñun jàngkat yi, xaside yi ak tuddkatu Yàlla yi. Wax ma ni daf ñu ko tudde, mu rëy ci ñun lool, ndax sëñ bi ñun la doon commencé rek, waaye fi yëf yi toll war nañoo mën a doxalal suñu bopp. Kon ñu ngi ci woo jàngkat yëpp, di ci jiital Serigne Cheikh Mbaye Zikrullah, xamante ni ku ko xam-xam ko ak ñun ak waa groupe Lamp Fall bi mu baaxoo àndal yëpp, ñu ngi leen di xaar ci bis ba ak mboolem ay soppeem. Di ci woo Mourtala Kan, moom itam Zikrullah, xam bis bi miin na ko wax dëgg Yàlla, ak Sayer Zikrullah, ñoo ngi koy woo bu baax a baax a baax, ak Mouhamed Alla Diop di suñu lépp wax dëgg Yàlla, Serigne baa ngi ko koy wax ak ay soppeem yi féete fii yëpp ak fu soppeem mën a ne. Di waaw suñu yaay suñu mag soxna na koy géy, moom itam bis bi miin na kàddoom ci tur Yàlla wi, ñoo ngi koy woo bu baax a baax, ak waa groupe Lamina bi nga xamante ni moom lañ baaxoo àndal, ñoo ngi leen woo ak képp kuy bëggee Ndiassé Ndiaye nag ne rek. Di woo suñu mag Serigne Modou Aïda Fall Zikrullah, di ko wax ni Serigne baa ngi koy woo, ñu ngi ko daan taxawoo rek incha allahu rabbuna. Jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bañ nuyoo sëñ am ni Modou Menda Fall di ko ñaanal, ñu ngi nuyoo tamit da waxee ci turu sëriñ Mortala Thioune mi nga xamante ni mooy xalifa njabootu Cheikh Ibra Thioune Samba Naar gépp ak njabootu Cheikh Ibra Thioune Samba Naar gépp. Di leen woo ci bis bi nga xamante ni moom la sëriñ Maam Cheikh Fall di amee ci taxawaay bi, di ñaanal baax sëriñ Mortala Thioune suñu borom dolli ko liggéey ba naal yi nga xamante ni naal na ko yëpp mu àggale ko sagoom. Tey ci mbégte ndax sëñ maam dafa def li alxuraan di wax kóllëre, ndax waqfu bil ahdi inna ahda kaana mas'uula. Cheikh Ibra Thioune Samba Naar ni mu meloon ak Cheikh Ibra Fall nga xamante ni mag ñi damay faral di wax ni loo leen daan nawee danoo joxewoon seen bopp ak loolee. Te tey jamono nit a ngi ndamoo lu ne, waaye mag ñi loo leen daan ndamoo dañoo joxewoon seen bopp ak loolu. Moom dafa jëloon léppam dugal kër Cheikh Ibra Fall, jox boppam Cheikh Ibra Fall bari si tut dara. Doy na ci xiyaas ci liy miracle ci doomu aadama mooy à l'âge de 75 ans ci la sampee kër di soog a taawlu. Kon kooku guddeem ak bëcceem ak lépp Cheikh Ibra Fall la ko doon xëyal, ci la ko doon gontal. Doy na tamit ci sahaada, ndax wala taktumu shahada wa man yaktumuha fa innahu aasimul qalbu. Alxuraan dani cër yi bari na, Yàllaa koy joxe, kenn ku ne am na cëram, du wàññi kenn dara, ndax séntu asamaan jot a buuxante. Waaye bokk na ci pencum Cheikh Ibra Fall mii ba muy dund joxe boppam Cheikh Ibra Fall ba ni mu fi jógee, Baye Aziz Seck tofo ci moom la Cheikh Ibra Fall doxoon muy ilimaan ji, ba tax Cheikh Ibra Fall doon ko wooye ilimaani Thiès. Kon sëñ maam Cheikh buy def bis bi jëmmal ko, mu doon bis boobu doonatul bis waa Thiès, waaye monument la ci bis yi, waaye bisu muriti la, bisu julli la, bisu nit ñi la, ñëpp dañuy bëggee guddik Tamxarit.
Kon sëriñ Maam Cheikh loolu mu woo ci waa Thiès, loolu mbégte mu rëy la. Kon mbégte moomu wax dëgg fi Yàlla su xoolee saa su ne di ko duppee ñenn ci njabootu Cheikh Ibra Fall, bu ko duppee seen Thioune Samba Nar, wax dëgg fi Yàlla loolu tawféex la, waaye loolu mbégte gu rëy lay doon ci njabootu seen Thioune Samba Nar. Kon ba tax na ñu ngi xam mal mbooleem foo xamante ni nit nekk na fa di soppe di taalibe bokk ci Thioune Samba Nar ci deret wala ci pas-pas, ñu ngi lay yëgal ci bis bii di la ko bàyyiloo xel ci nga ñëw ànd ko ñun, ñu ànd ko suñ Maam Cheikh, muy bis bii sëñ Maam Cheikh di defal Cheikh Ibra Fall, di sant Cheikh Ibra Fall, waaye tamit di delloo njukkal, di rendre hommage Cheikh Thioune Samba Nar. Te bis bi ngëneel la ca bëri, ndax jàng alxuraan, jàng xasida fu ñu koy defee sëñ ma Jóob, loolu yiw mënu koo weesu, waaye bu ñaan duggee ci waay dawlu loolu yiw dootu ko rawati, ndax waay dawlu yi mënuñu ak ñoom lu dul ñaan. Te sëñ Tuubaa waxoon na ñaan li muy def mooy isu daaw yan fa mu maytu fil xubur wa yan tafawul xayya wa yujudu ujur. Kon bis bi bisu ñaan la, bisu fàttali la, waaye bisu dund la ci tudd Yàlla ak sikar. Kon ñu ngi yëgal mboolem ñi nga xamante ni ñoo ne ci gox bi di béggee kër gi ak fu ñabootu Cheikh Thioune Samba Nar ne nañ xam ne wax dëgg fi Yàlla nit amul lu dul liñ ko cëralee muy cëram, te turandoo wu ne day nuyu day wuyu kon ko tuddee. Kon sëñ Maam Cheikh def na devoiram, gàcce ngalaama, kóllëre gi yàgg na, ndax bun wàccee rek day dox ni diggante Cheikh Ibrahima Fall Ndar rek ak Cheikh Thioune Samba Nar liñ ci mën a wax bari na, ndax ñoo àndoon dem ca guerre bu mag boobu nga xamante ni joxe ji woon seen bakkan. Damay faral di wax ni ñooñu buñ fa bàyyi woon tey seeni sët dund dund. Kon loolu mooy dëgg-dëgg jiyaat, ndax waykat ba muy wax dani moo njëkk a joxe, moo njëkk a bindu ci lis ba ngir Bamba, Ibrahima Thioune xër nga la ko wax ci Bamba. Kon Cheikh Ibrahima Fall Ndar la àndaloon ak Serigne Bassirou Awa Diakhaté ak Serigne Modou Fallou Fall ma des ca guerre ba liggéeyal Cheikh Fall. Kon tey lii bu ñëwaatee nga bàyyi ñu ci xel, wax dëgg fi Yàlla lii delloo bu mu ca booy booy la, kóllëre la, wax dëgg fi Yàlla dundal mbir la. Kon Yàlla na Yàlla taas ñu ci barke ñooñu, Yàlla ñu ko fekkee tatal ko. Jaallahu min allazina yasamil xawla fa yatabi ahsanahu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu ñaanalee sëñ Muntaxa mi fi toogal sëñ Bamba mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñu ngi naanal sëñ Amdi Fall Moodu Mbenn mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal sëñ Cheikh Bintu Fall sama borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, mu ànde ko ak njabootuk sëñ Modou Ablaye Fall Ndar gépp. Di nuyu sëñ Fallou Fall Cheikhouna ak mboolem rakkam mi mu fi àndal yëpp, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu soxna yi nekk ci Thiès yëpp, di leen yëgal bisub sëñ Maam Cheikh Fall bi nga xamante ne bi ni moom lay def bisu tam xarit, di ko def ci promenade des Thiessois ca souterrain ba. Ma di ci woo soxna yi yëpp, di ci woo daayira soxna jaaratulaay yi nekk ci biir Thiès yëpp, di ci woo daayira soxna jaaratulaay bi suñuy waajur jiite, sa suñu yaay soxna seen jiite ko, di ci woo yaay Faal yi nekk ci penc mi yëpp ci njiital soxna maam say Faal ibnu Sëriñ Cheikhouna Fall. Di ci woo soxna yi ci Thiès yëpp, képp koo xamante ni bi nii dégg nga annonce bi, jàppal ni mooy sa invitation. Maa ngi ciy woo soxna yëpp di wax na ko ñëpp waajal. Bisu tamxarit lay nekk ci guddi ci souterrain fa ko sëñ maam Cheikh Fall daan defe, ànd ko njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di ci nuyoo, di ci ziyaare kull ku nekk ci Thiès te sant Fall, di ñaanal taxawaay yi yàgg te mu ànd ak wér ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Di soññ suñu waa kër Cheikh Matala Mbay, di tekk soñña bi ci loxol soxna yaa xam Mbay, jëwriñu sëñ maam Mor Sam ji, mu soññ ñëpp ñu ànde ko, di ñaan sama borom may ñu àgg fa ak jàmm te tel ko te mu ànd ak i ngërëm te làq ci ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall.
Sëriñ baa ngi ciy woo monsieur le gouverneur Alioune Badara Mbengue, di ci woo waa Touba yi nga xamante nag ñoom la séqal bis bi ak njabootu Cheikh Modou Ablaye Fall ga nekk Touba gépp, di ci woo waa Njaaréem ak njabootu Cheikh Modou Ablaye Fall ga nekk ci Njaaréem, di ci woo waa Bayti Balla ak mboolem njaboot gi nekk foofa, di ci woo waa Taïba Mbay ak mboolem njaboot gi nekk foofa ak bokki taalibe yi, di ci woo waa Noto gi nga xamante ni ku ne xam na seen wàccuwaay seen digganteeg sëñ Maam Cheikh, waaye ku ne xam na Maam Cheikh Fall digganteem ak waa Noto. Kon sëriñ bi nee na mboolem koo xam te ni yaa ngi dégg kàddu gi, mi ngi lay woo ci bis bi.
Bisub tamxarit gi lay doon, dañ koy fanaanee ba asamaan set incha allahu taala. Mi ngi ko yëgal bokki jullit yëpp, dëkk bi, mboolem ku fi kilifa diine, sëriñ bi yëgal na la ko, di ñaan ci sàkku ngeen ñaanal ko ci Yàlla sunu borom ñu tasateeg tawféexu Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi ciy woo it waa Kër Mangaar yi. Waa Kër Mangaar yi nag ku ne xam na seen digganteeg sëñ Maam Cheikh Fall. Ñoom itam sëriñ baa ngi leen ciy woo, at mu ne dinañ ñëw ànd ko sëriñ bi. Ñu ngi ciy woo waa Peekuk, ñoom itam seen diggante sëñ Maam Cheikh ku ne xam na ko, sëriñ baa ngi leen ciy woo. Di ci woo waa Kër Madiop Fall, ñoom itam sëriñ baa ngi leen ciy woo, di ko fas yéene ànd ak ñoom bis bi. Noo ngi sàkku daal bis ba képp ku fa teew yal na nga dayanteeg tawféexu Sëriñ Tuubaa bi barakati Maam Cheikh Ibra Fall. Di ñaanal sëriñ Maam Cheikh Fall ak ñi mu bokkal Maam Cheikh Fall te mu bokk ak ñoom penc mi, ñu ñaan Yàlla sama borom nu yàgg fi te wér ci barke borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di leen ci woo ñëpp, képp koo xamante ni safana Cheikh Ibrahima Fall wala boog muy taalibe Maam Cheikh ci bis bu mag boobu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kon sëñ
Jërëjëf mbokk yi. Kon bon mu ngoog, mu mel ni rek mbokk taalibe yi matale nanu, dëkkandoo yi matale nanu, am di jàmm yi matale nanu. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax ni mbokk yi, bis bi nag ndawalub guddi la rek, ku daj yaakaar nga ni yow rek yaa lamb. Ñu jàppe ko noonu ba tax na képp ku tuddul turam nga xam ne xalangu moo dajul suuf. Waaye sëñ bi dafa wax ni duñ wax ba àggal nag te du tudd autorité yi nga xam ni ci wàllu administration, ndax xam ngeen ni bis bi ni mu toll la fay tabbi ci mbooloo, sapeur pompier de soxla nañ ko fa, soxla fa GMI, soxla fa ñoom it waa Croix Rouge, te ñooñu xam ne seen déplacement daam ci loxo yi muy war a tabbi. Kon monsieur le gouverneur, ci yow la ñuy tàmbalee, sëñ baa ngi lay woo ci bis bi bu baax a baax, di rafetlu sa taxawaay ci biir dëkk bi, ndax ban la fi falee ba nga tabbee da ngaa dem ci kër kilifa diine yépp mu daarante ak ñoom. Kon sëñ baa ngi lay woo ci bis bi. Di woo monsieur le président Idrissa Seck, moom mi nga xam ne promenade des Thiessois ba ñu koy defee, lu waay gàtt dégg-dégg gàtt dégg-dégg xam ne nag ci nguuram lañ ko amee. Kon président Idrissa Seck, sëñ maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bisam boobu nga xam guddi tam xarit la. Di ci woo nag monsieur le ministre Yankhoba Diattara, monsieur le ministre des télécommunications, moom mi nga xam ne ndaw la, am na ak jàmm jeunesse bi, waaye am na ak jàmm nag kilifa diine, kilifa aada yëpp. Kon Yankhoba, sëñ baa ngi lay woo ci bis bi, di la wax ne nag ñu ngi lay wax nga tabbi fa ak sa mbooloo, te lépp loo fa sàkku Yàlla na maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouride sedd la ci cëram ba. Di ci woo tamit ki nga xam ne mooy monsieur le maire Babacar Diop. Babacar nag nee naa la li sag pal neex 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 neex, bis bi bu ko rate, ndax bis bi bokk na ci bis yi njëkk yi nga xamante si ni man nga faa tàbb am fa sabaarub dugub, nga xam ne loo nay nay boo yëkkatee sa sabaar am loo fa ba muy guddi sëñ maam Cheikh Fall gi. Kon monsieur le maire Babacar Diop, sëñ maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bis bi. Di ci woo tamit ki nga xam ni mooy monsieur le maire Birame Souleye Diop, mi nga xam ni gox bi sëñ maam Cheikh Fall dëkkee moo ŋànk wàllu woowu, muy monsieur le maire zone nord Birame Souleye Diop, sëñ maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bis bi bu baax a baax. Di ci woo tamit DG Pape Doumbia, moom mi nga xam ne lokoom bii ba mu ko amee ba léegi at mu jot daan sëñ maam Cheikh Fall bu ma tàggu bul ma laaj, xoolal ni nga ko bëggee ñu defee ko noonu. Sëñ maam Cheikh Fall mi ngi feddale kóllëreem ak Pape Doumbia, di ko woo ci bis bu baax a baax. Di ci woo tamit ki nga xam ni mooy njabootug monsieur le maire ndem si Yàlla si Mamadou Dieng. Damay wax ni nag ab ànd bu yàggee te sax dëkk kon ñanu bàyyi ginnaaw moo baax. Kon monsieur le maire Maodo, ñu ngi lay woo ci sa tur wayjur wi nga xamante si nii daan na def lu baax, amoon ki nga xam mooy teraanga ak sëñ maam Cheikh Fall. Sëñ maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bis bi, ndax ku jur doom deewoo. Kon Maodo ñu ngi lay woo ci bis bi. Di woo tamit ki nga xam ne mooy le président Abdoulaye Dieye, donte bokkuñu commune bu mu nekk, waaye ku bëgg l'islam la, ku bëgg diine la, ku am taxawaay ci wàllu diine ak tarixa yëpp, mboolem tarixa bu mu mënti doon, Ablaye Dieye mi ngi yëkkat teraangam di ca dem di ca mudaaranteeg moom. Te képp koo xam yaa ngi am taxawaay ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bii ak njabootu Tijaan gi ak Murid gi ak Xaadir gi ak Laayeen gi, ñooñu kilifa yii nga ko defal, kon du xew la mukk tudd nañ ci woo. Kon Ablaye Dieye, sëñ maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bis bi. Di ci woo tamit ki nga xam ni mooy monsieur le maire Habib Kane, Habib Kane mu sëriñ Baba Kër Si. Damay wax ni nag diggante Baye Fall ak Murid ak Tijaan mburoog soow lan, da ngay boole naan mbaa boole tuur. Te Habib loo wax mu ni sëriñ Babacar Sy. Kon sëñ maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bisam boobu, di la ñaan gudd fan gu ànd ak wér nga fekk ko ci bismillahi rahmaani rahim. Di ci woo tamit njabootuk sopp nabi gi yëpp, ka ko jiital Muy wëlëreem lu yàgg, nga xam ne ba ko sëñ bi dooree ci at mu njëkk ba fii ñu toll, at mu jot da ci am taxawaay bu mat sëkk, muy sëriñ Mor Gueye sopp nabi ak njabootam gi mu ko àndal yëpp. Sëñ Maam Cheikh Fall mi ngi leen di woo ci bis bi. Di ci woo tamit dëkkandoo bu baax koo xam ne bu weeru koor wi teroo wala tabaski mi ngi leel miskin yeeg bàyyi, muy sëñ Malay Seck. Nekku fi, ma nga bitim réew, waaye ku am taxawaay la ci dëkk bi. Sëñ Malay Seck, sëñ Maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bis bi. Di ci woo tamit ki nga xamante si nii mooy sëñ Njaga Wàdd. Njaga nag bu nu yemoon ci moom rek mu mat, ndax doomi sang la, doomi kilifa la, bokk ak sëñ Maam Cheikh Fall dëkk bi di def lu baax. Sëñ Maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bis bi ak ñi ngi ko àndal ñëpp. Di woo tamit rakki boppam Serigne Cheikh Gaye mi nga xam dañ koo investir ci liste yi ñu jëm, di ko ñaanal Yàlla ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, lam ca sabab ak lam ca yéene Yàlla na ko am, muy honorable député. Xam naa ne bu ñu jógee ci bis bi sëñ bi dina fato yow ñaanal la nga jot ci loolu. Kon sëñ Cheikh Gaye, sëñ Maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bis bu baax a baax. Di ci woo tamit mbokkam, soppeem, xaritam, muy sëñ Ousmane Diop. Moom bañ na ko bu campagne yëpp borom Ndar Fall la doon wax. Kon sëñ Maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bis bi, ndax yow buñ la joxoon kaddu gi rek kon fii ñu toog man mat nga fi sëkk, man nga ñoo wootal mbokk autorité yëpp, waaye ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la wax ni sëñ Maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bis bi. Di ci woo tamit jigéen ju mën góor muy ajaratu ñaaña kan, dëkk fii ci zone nord, di dëkkandoob sëñ Maam Cheikh Fall, di taaliba Cheikh teg ci, waaye xool moom penc mu bokk, daa xool la képp kuy asadu an laa ilaaha illallah boo ko rustawoo rus laa wuyu. Kon ajaratu ñaaña kan, sëñ Maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bis bi. Di ci woo tamit ki nga xamante si nii mooy wëlëreem du yàgg, nga xam at mu jot ba ci gàmm gi muy def ci buntu kër gi day def une forte délégation ñëw toog ba mu tas ta du dem, indi teraangaam, indi xéewalam, di joxe addiya ba koroog muy jóg, muy sëñ Omar Badiane. Sëñ Omar Badiane, sëñ Maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bis bi di feddale seen kóllëre ñaar. Di ci woo tamit ki nga xamante si nii mooy président Massaly. Massaly nag ñëpp xam nañ ko ci njàmbaar ak dëggu ak wax loo xam lu mu wax dina ko def, di jàmbaar, di jeune responsable politique nekk fii ci Thiès. Sëñ Maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bis bu baax a baax. Di woo tamit taalibu Cheikh bu mag bi muy ajaratu Awa Dukure mi nga xam mi ngi leel miskin yeeg baayo yi, di leew di dimbali néew di doole yi. Sëñ Maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bis bi. Xam naa ne nag ñin war a woo ñëpp dañoo xajul nag ci bis bi ndax waxtu wi xoncu na, waaye képp koo xam yaa ngi dégg suñu kaddu gi, jàpp ne sa diggante ak sëñ Maam Cheikh Fall du télé, du rajo, du kaddu, xol la ak xol, te xol ak xol nag yaakaar naa ne làmmiñ amu ca place. Kon képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci écran bi, sëñ Maam Cheikh Fall mi ngi lay wax ni guddi gii moom ko moom dong da ko sumb nag, waaye ëpp na koy loxo. Waaye tamit neen du wax ba àggal te du tudd nag ki nga xam mooy sëñ Idrissa Ndiaye Sayful Xadim, nga xam ne at mu jot daan yónnee une forte délégation ñëw ànd ak moom ci bis bi. Sëñ Maam Cheikh Fall mi ngi koy woo ci bis nam daan taxawaaye ak délégation bi yëpp, sëñ bi mi ngi koy xaar. Mbokk yi, bis baa ngi noonu. Xam naa ne rek du ñu guddal, dañuy ñaan rek képp koo xam yaa ngi dégg suñu kaddu mu fekk la ci jàmm, te bis ba tamit fekk la ci jàmm ba nga mën a sañse sol lu yiw ñëw wuy si sëñ Maam Cheikh Fall mu sëñ Modou Ablaye Fall. Ndax damaa wax ne ki la yéen a jàmm mooy guddi tam xat gi nga xam ne Sénégal gépp en unanimité lu ñu jàppoon mooy que ne bu guddi gu jotee bu ñu reeree ba noppi rek puudaru ci doomi taal bi, yor ay tama dem jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi, ku ne wecceeku sa morom ci colin. Loolu lañ jàppoon ni loolu moo fi ne. Waaye bi sëñ Maam Cheikh Fall ñëwee tàbbi Thiès, gëm na nag loolu nëw fi, mën nañ koo remplacer tudd Yàlla. Ba tax na boo ñëwee ci promenade des Thiès waa fan ko daan defee mooy ca pax ma lan daan tudde, xajatuñ fa, génn na nag ñoo ngi ca biir xuroo. Kon nag nan xam ni na ñëpp xam ne lu waay def nag na ca dëgg lal. Sëñ Maam Cheikh Fall mi ngi woo ñëpp ñëpp. Wàllu jàngo bi, ñi nga xam ñoo église bi, am ngeen fa cër. Sëñ Maam Cheikh Fall nee na bu leen woowee mooy maamam, diggante maamam ak moom Maam Cheikh Ibrahima Fall, ca diggante ñi nga xam ne ñoo nekkoon gouverneur yi nekk Ndar, nga xam am na ci ñoo xam sax ceddo yoo xam tudde nañ ko doom, ay chrétien yoo xam tudde nañ maamam ji doom. Kon rafet na mu tuddewaat leen bis woo leen ci. Kon ñu ngi woo ñëpp. Di woo tamit ki nga xam ni mooy ajaratu Ndey Tike Ndiaye Diop. Am na at moo xam ne macha Allah ñoo defoon délégation dem ba ca moom, mu yónnee une forte délégation ñëw. Ren nag Yàlla dogal na yëkkati na ndombal tàng ba mu nga bitim réew di ñu seetaan. Waaye sëñ Maam Cheikh Fall nee na tey ak fii ak fële rek la yemale, foo mënti nekk di nga dégg saw tur ci bisam bi, ndax moom kóllëre da koo mën a sàmm lool. Kon ajaratu Ndey Tike Ndiaye, sëñ Maam Cheikh Fall mi ngi lay woo ci bis bi. Di wax ni waa Medina Fall nanu gën teeru gan yi, ndax bis bi ci bëccëg gi lañ koy tàmbalee fii ci kër gi, togg ay xéewal, yendoo fee tudd Yàlla, wàcce fe ay kaamil, jàng fe ay xasida. Bu nu xewloo ci guddi gi ba noppi na ko teel yàq 19 heures, képp koo xam ne reer nga ba këpp say ndab rek ñëwal dese fee say ñaan. Ndax guddi sëñ Maam Cheikh Fall gii nga xam ne tantal Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, jàng xasida yi, sëñ Pape Faye ñëw zikru la ak ñoom njaaseeg mbooleem tuddkat Yàlla yim ko àndal, ñëpp taxaw ñu fas yéene tudd Yàlla ba bët set. Kon loolu yaakaar naa ne ku ca jiituwul rek am nga yéene ñëw ca. Kon na ñaan fekk ñëpp fekk leen ci jàmm. Di wax ni fii la ñu yemale suñu kàddu nag. Sëñ Maam Cheikh Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ mu Jóob Njaay njariñ li Yow it ñu ngi lay xaar ca bis ba, ndax xam na ne yaay bégal soppe ya fa nekk yëpp, yaay dugal Pa Fay. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Illallah may nu baax Faal, may nu leer, may nu lu duutu nangu Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, Faal la ilaha illallah. Sëriñ Maam Cheikh Faal doy nga noo Faal, may nu baax Faal, may nu leer Faal, Yàlla bu lay soob Faal muy nangoow. La ilaha illallah.